Jugement. Sama soxla jugement. Kon li ñuy wax kañ gars yi.
Waaw, kayit yi de moom mu ngi nii moom.
Sénégalais du sos, day yokk.
Waaw, am nay génn Kër Massar, Tivaouane Peulh.
Ma ne gars yi. Bu lépp
Gars yi naan ñu ngi xaar yu Bambilor yeeg, ñu ngi xaar yu Diamniadio yeeg.
Man lan moo tax ngeen am problème invité opposition bi fi mu toll di?
Waaw, amuñu invité de, yaa ci jàpp.
Ko woo mu ne la xaaral.
Ah non, Omar Sow dina ñëw moom, Omar Sow l'opposant, le premier opposant, moom dina ñëw.
Waaw, Omar Sow, waaw, actuellement mën na taxaw.
Waaw, moom dina ñëw moom. Le premier opposant du gouvernement. Moom dina ñëw moom mu ngi wax xëy na ñeneen ñi.
Waaw, Omar Sow moom fi mu toll nii moom daa jéngu. Parce que moom li ko Macky, li leen Macky Sall def da koo metti moom. Yow da koo metti moom fi mu toll.
Omar Sow, ñu ngi lay nuyu, di la xaar bi Sénégal 7, benn entretien spécial.
Carrément.
Fa laay jëm sax ci wàllum foncier bi, damay def transition. Ñu nuyu encore internautes yi ñuy seetaan, Fatou Tunkara, Thierno ak Amath Thiam, Sadi, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel émission bi, Fam Gora, Ousmane Dramé ak Beyade, Seynabou Gueye, Sadi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñu ñuy teewlu un peu partout à travers le monde. Mën ngeen continuer comme ni ma leen ko waxee sànq ba tey di interagir ci commentaire yi, ndax émission bi ñun ak yéen ñoo koy àndandoo. Ci foncier bi laa jëm, jëwrin, transition bi sax dugg nga ci. Muy arrêt des travaux foofu ci littoral bi. Gis nga mesures yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye joxe na ko. Yamu ca, mu xëy rek woo préfet, woo maire, ne deret Mbourkat taxaw di leen xool. Visite surprise bi, ban interprétation nga ci def ak wàllum foncier bi actuellement, ni ci président ak gouvernement am nekkee di ci teg loxo ak di ko saytu bu baax a baax?
Xam nga fii dañoo tàmmoon nit ki bu ñu la falee, nga beru palais, confortu palais bi ak taaru palais bi jàpp la. Ay Clim yi neex, ay fen ak ay fenkat, sàcckat ak workat rek ñoo lay wër.
Clim gi neex.
Duñ la
Ak ñu lay trahir au finish.
Mooy workat yi. Duñ la jox information bi nga xamante ni moo authentique. Te am na loo xamante ni présidence Diomaye ak Ousmane Sonko dañ ko dund directement. Ousmane Sonko taxaw na fii def fi reportage ci littoral bi. Daal na ku fi jënd kër, waa nga jënd fi terrain tabax ko.
Moo ko wax de.
Yaa ngi risque, yaa ngi risqué. Xam nga loolu waxoon na ko démb. Kon tey jëfe na ko.
Bokk na ci mesures yu njëkk a def de.
Comprendre nga? Léegi nag, au lieu que ñuy toog foofu ñuy di yónnee seen conseil yeeg seen kii, ñi leen di rencontrer des histoires, ñoom ñu demal seen bopp.
Waaw, xel la.
Mais loolu mooy dëgg. Mais France, foire de l'agriculture, mais le président de la République day dem ci biir foire bi directement, jàkkaarloo agriculteurs yi, ñu wax ko problème de l'agriculture. Mais pourquoi pas le président mënul wàcc dem ci terrain bi directement, demander maire bi, demander cadastre, président cadastre, jënd leen yëpp, ne leen jëndee leen ma plan bi.
Waaw, bette bette gi de baax na ci moom.
Bu ko defee mu xam état kii, parce que xam nga Macky Sall waxoon na fi ni 90% litige yi ñu ko fi indi lépp litige foncier la. Ba moom amoon na xaw ma 2000 mètres carrés ci littoral bi, mais da ko mujj bàyyi. Macky Sall dóorkat la.
Des fois sax ci compte interministériel yi la doon laajte ana liggéey bi parewul, lan moo tax lii pareegul, lan moo tax nangam ak nangam.
Toog pale rek ne faa mel ni diriyanke, yow doo lijjanti wàcc ci terrain bi lijjanti problème waa dëkk bi.
Dégg naa de président Diomaye ko am jot la moom.
Et puis ce qui est con ci littoral bi, ma c'est con ah.
Waaw, vas-y.
Mooy que ni yow est monument de la Renaissance, monument bu toll noonu, Abdoulaye Wade milliards yu bari yi mu ci def.
Renaissance. Waaw, bari na de.
Ah, profité waale aussi saax saaxe suufu lébu yi ah.
Lébu yi dañoo jooy ba sonn.
Te ci la bokk. Xam nga profité saax saaxe suufu lébu yi. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, parce que li wër ci monument de la Renaissance, jëwriñ.
Xaw xamoo gars
Soo fa gëjee un mois, jaaraat fa un mois, da ngay gis gratte-ciel quoi. Lu bâtiment bu kawe.
Mais yow imagine Mais c'est nul, c'est nul. Yow nga koy defaree monument, après yëkkati ay immeuble yu ko tiim, yoo xamante ni dootoo gis monument bi. Yéeg boo jógee Ngor di wàcc si, doo gis monument bi. Boo jógee ville di dem Ngor, doo gis monument bi. Ban sens nit ñi dañuy jaar ci biir géej gi.
Vraiment.
Monument bi kañ li le phare de Ngor. Léegi dootoo ko gis, léegi ci kaw rek ngay gis kii bi.
Lampe yi di
Lampe yi di kii. Ba pare seen immeuble bu con boobu ñu def foofu la CDC la xaw ma. Alioune Sall moo ko fa defoon jamono yo mu nekkee président CDC la xaw ma. Immeuble bu ngand boo Waaw, ci littoral bi noonu.
Mooy bi ne ci VDN bi. Waaw.
Mais loolu c'est nul. C'est nul.
Te du immeuble du est-ce que du sept étages xaw ma huit étages.
Dafa bari. Dafa ngand. Loolu Yow, mi ngi mel ni rek nga tabax sa kër ba pare, jàkkaarloo géej gi, jëndee ko lu seer, nga xëy suba rek gis ñu yëkkati bâtiment boo xamante ni mu tiim la. Dox sa diggante.
Am fekk amatoo pied dans l'eau de, amatoo vue sur mer.
Amatoo vue sur mer bi. Te foofu ñi fa jënd, xanaa xamoon ne corniche bi dem ci géej gi, foofu kenn waru fa tabax. Foofu xam nga lan lañ fa war a def?
Nan?
Kii de passage lañ fa war a def, comme promenade d'anglais bi am fële Venise, ba am fële Nice xaw ma.
Pourtant am na ku ko doon wax fii démb, bërki démb autant pour moi, di wax ni boo demee Europe da ngay jéggi tali door a dem ci plage bi.
Gis nga.
Maanaam liy séparé dëkkuwaay bi ak tali ak géej gi ay tali la.
Mooy autoroute bi. Mooy autoroute bi, mooy autoroute bi. Kër yëpp ñu ngi ci ginnaaw, à 100 mètres ci plage kenn waru fa tabax.
Léegi de am nañ 50 mètres moom.
Du ñu am.
Waaw, léegi de am nañ 50 mètres ci plage bi.
Xam nga man Médina laa dëkk. Ñun Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, kii tefes gi dañ fa daan dem plongeoir. Comprendre nga? Kii eaux et forêt moo nekkoon foofu, téere bi nekk. Quand eaux et forêt moo fa nekkoon. Comprendre nga? Après ci ginnaaw amaat na beneen plage boo xamante ni plage bi bu feesee dañuy dem ci plage ba ca ginnaaw. Foofu yëpp sàcc nañ ko, jaay ko. Magic Land ñëw. Nga jóge ci Magic Land, teeru bi ñëw. Teeru bi moom day yokk rek, doo xam fu muy yem. Magic Land day yokk rek, doo xam fi muy yem. Léegi duñ ñu sóoraale sax ñun ñi nga xamante ni ñun waa Fass, Gueule Tapée, Médina.
Ñi bëgg a sangu ak féexlu ci géej gi.
Faxlu ci géej, ñun dañu daan toog Médina 22 heures, 23 heures, brise de mer bi di yegsi.
Léegi da ngay toog ba 19 heures doo gis brise de mer.
Waaye yow ba
Gars yi sax dañuy laajte ba xam brise de mer mu ngi amati ba tey.
Brise de mer parce que foofu yëpp jaay nañ ko, te loolu mi ngi commencé ci jamonoy Ablaye Wade. Ci jamonoy Ablaye Wade. Tu vois, litige boobu. Et puis aéroport de Dakar bi, Yoff, comme qu'ils sont, mais dëkk day am ñaari aéroport pour sécuriser ko capitale.
C'est que les Sénégalais li ñuy laajte ba tey, dañu comprendre lan moo tax ñu tëj aéroport bi, tabax ko ba mu mel ni mu war a mel, def ci ay milliards, pare tëj ko, bàyyi ko noonu.
Ba ñuy Deuxième aéroport bi, seen bët yi ñi ngi woon ci suuf bi nekk foofu, réserve aéroport bi.
Entretien ba ca war sax xëy na duñ ko am.
C'est donc
Mais est-ce que foofu amul ay cité sax ci ginnaaw aéroport ba? Amul ay cité actuellement?
Am na ay cité.
Cité CDC je pense bien, cité. Am na inauguration bu ma demoon couvrir foofu.
Mais ay cité.
Mais loolu la lébu Yoff yi.
Xam nga Wakaam Xam nga jeunesse Wakaam bi amuñu terrain de football.
di rayante ba tey. Wakaam gi nii.
Waaw, amuñu terrain de football. Te Wakaam seen dëkkuwaayu traditionnel boobu après village lébu. Yooyu bu nekkee noonu noonu, ñoom noonu lañ dëkkee ba tey. Foofu maire bi bu fekkoon ne am na xam-xam, est-ce que du jéem a changer façon dëkkuwaay boobu? Nga xam lébu yi dañoo mën a dëkkuwaay bu xat. Tu vois, Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
génn kër dugg kër.
Mais boo nekkee maire commune, da ngay contribuer ci sa qualité de vie société quand même. Ah.
Surtout, surtout.
Te ba pare kër yi surpeuplé. Amul aération.
Ba pare amatuñu espace public malheureusement. Xale yi ci tali bi la ñuy toog di
ay cité yoo xamante ni ñu naan la fii ay cité Mbacke yu fay, ay cité Demba Diop, ay cité kërti kërti, mais ñooñu lu ñuy def foofu? Dañ faa dëkk ba fay am cité. Kan moo leen ko jaay? Suuf jàmbur. Jël réserve aéroport bi yëpp daggat takkate ko saaxata. Te ñoom politiciens li gaynde yi du foofu lañ leen may ay suuf, ay kër.
Mooy bi ñu D'accord, ci cité bële.
ba ñu jëlee Coupe d'Afrique bi. Cité ci réserve aéroport bi noonu.
Ok. Te foofu est-ce que du 1 million, 1 million 500 mètres Mètre carré bi est-ce que du 1 million 500, 1 million?
Mais ay mètres carrés. Léegi nag yow bu ñu xamee ne yéen seen dirigeants yi ay corrompu lañ, multinationales yi ñoo ñëw, tubaab yeex naar yi ñoo ñu ëppale ci sunu suuf yi. Boo demee ville Sandaga, Plateau, Dakar Plateau, to ay 5 heures nii, tubaab yeex naar yi rek ngay gis ñuy entraîner di doxantu, ñooy dem ci restaurant yi, ñooy kii. Nègre yëpp jënd nañ, africains yi.
Ah oui.
Parce que ak ñoom dépense la ñuy wut si foofu di. Exploitation moderne la. Ah, littoral bi ñoom jënd nañ ko. Dakar Plateau ñoo fa dëkk. Comprendre nga? Këru lébu yi, xam nga pas lébu moom dafa am buy waaj a dee moom day jaay ay biom, takk ci ay jabar, lekk ci ay ginaar.
Bàyyi sama mbokk lébu yi, bàyyi sama mbokk lébu yi.
Balaa ñuy yeewu, naar yeeg tubaab yi jënd nañu Almadi bi yëpp quoi.
Et puis boo gisee article bu la presse internationale defoon semaine passée, gis nga ko bi muy wax ni Sénégal li nga gis lu ëpp ci immobilier bi, ay trafiquants de drogue ñoom ñoo ñëw investir ci immobilier.
Mais Moustapha Cissé Lo wax na ko, waxu ko fi.
Waaw, waxoon na ko fi de. Coow li ne kur.
Ah, waxuñu ko fi. Daal na leen immeuble yi ngeen di gis ñu taxaw fii yëpp, drogue bi moo. Drogue Blanchiment d'argent moo ko tabax.
Blanchiment d'argent bi.
Wax na ko.
Parce que immeuble yi moom, des fois dama naan tabax gi daa gaaw de.
Day sax ci su, parce que meilleure forme de blanchiment d'argent mi ngi noonu.
Mooy immeuble, dans l'immobilier.
Ouais.
Ok.
Ouais, ba pare état bi deful benn politique d'immobilier. État bi fi jóge deful benn politique d'immeuble, maison sociale. Sénégal kenn tabaxulu leen kër sénégalais yi. Yow nag ngay mën a imaginer, yow Dakar mënoo fi am appartement moins de 200 000.
Loolu la de. Studio 200 000 la léegi.
Imaginer nga loolu.
Studio, nekk salle de bain mooy 200 000.
Non, 200 000.
Waaw.
Nga war ci dëkk ñaata at?
Bari na de.
Ah.
Ñi njaboot nag.
Yow 200 000, 10 mois, xam nga ñaata la? 2 millions.
2 millions la, waaw.
Bu dee 12 mois, deux millions 2 millions 400.
deux millions 400. Boo fa defee 5 ans rek de moom.
Nga def fa 10 ans.
Waaw.
Jëndoo kër ga.
Ah, dëgg la de. Donc kon système location vente bi.
Mais mooy yoon. État loolu la war a def, politique boobu la war a def. État moo war a jël suuf si moom tabax ay immeuble social.
Ci wàllum immobilier bi moom Problème bi bari na ci, problème bi bari na ci trop.
Est-ce que comprendre nga? État moo war a jël, moo war a jël, moo war a jël. Tey ji demal Centenaire de Gibraltar. Këru centenaire yi, mais ñëpp a ngi transformé seen cour bi leen tubaab bi jox pour jardin, di ko transformé, di ko def ay magasin, di ko louer chinois yi. Léegi avenue Centenaire, avenue Chinatown la léegi. Nañ ko tuddee avenue Chinatown.
Waaw, parce que BRT bi moo tax.
Pas BRT bi, chinois yi ñoo fa ëpp. Chinatown, boutique chinois yi ñoo fa nekk.
D'accord.
Marché chinois la.
Chinatown, pas China Mall. Jëriñ dafa dégg nag, jëriñ dafa dégg de. Waaw, China Mall ak Chinatown.
Waaw.
Ah waaw. Léegi nekkatul mall de town la.
Non, Chinatown léegi foofu boutique chinois yi. Ba pare ñu bàyyi chinois yi envahir suñu dëkk bi ak seen mbalitu artisanat boobu nga xamante ni tekkiwul dara.
Mu rey sunu artisanat local Donc Kon le gouvernement, il a beaucoup de chantiers.
Artisanat bi, suñu artisan yi kenn protégé wu leen.
Il en a énormément de chantiers à faire.
Est-ce qu'ils sont conscients sax ci li leen di xaar yëpp?
Est-ce que diisul trop sax?
Pour ñu mën leen génnee Sénégalais ci
Mettiwul. Ci métit bi.
Ci trou bi mu nekk. Mais les artisans souffrent.
Dëgg la de.
Léegi jigéen ñi broderie yi sax chinois
Waaye ñun ñi amul ñun ñi amul kër, ñun ñi amul kër di fay location, nous on souffre.
Broderie yi sax chinois yi léegi dañ koy defar léegi ni ñuy yow xam nga ci dara.
Ordinateur.
Waaw, da ngay ñëw collé, léegi da ngay dem jënd chinois ñëw collé.
Man maa ko doon bëgg a def ci Tabaski gi de, sama tailleur ma ne ko mukk, man local rek.
Local.
Waaw, man local rek.
Loolu ah, chinois noonu lay liggéey. Chinois day ñëw xool, tricher, xool, dugg ci dëkk ba, photo, inspecté, xool waa dëkk
Et puis rey sunu artisanat bi yëpp.
Rey lépp. Amuñ benn politique de l'artisanat. Di nga nag fii mosuñu am ministre de l'artisanat, mosuñu ko am. Ministre de la culture mosuñu ko am.
Ah oui.
Ah oui.
Mais loolu c'est grave hein.
Ministre de la jeunesse mosuñu ko am.
Ah bon? Jëwrin nag, jëwrin, on a énormément eu de ministres.
Invité suñu ministères yi.
Artisanat am nañu ko, am nañ culture. Aliou Sow moo mujjee nekk culture, moo fi jóge woon.
Du dara, il a trahi le Sénégal.
Mbaa Malick Ndour.
Il a trahi le Sénégal. Mamadou Diop moo sàcc suñuy vote dem jox ko Macky Sall. Quota moom, quota buñ ko sédd la. Aliou Sow, Aliou Sow, quota buñ ko sédd la.
Lan? Quota comme lan? Mooy ba mu demee ba président Waaw.
Mamadou Diop. Pape Pape Diop.
Pape Diop. Waaw.
Élection législative yi passé.
Bi mu demee dem.
Ci Macky Sall.
Waaw.
Quota buñ ko sédd la parce que ci coalition Pape Diop la bokkoon, mu am benn ministre.
Pape Malick Ndour nag, jeunesse.
Moo gën a nul ci ministre yi fi mës a jaar yëpp.
Ah bon?
Kooku ay nervi la doon créer. Ay nervi, waaw. Pape Malick Ndour, ci lan nga ko mës a dégg ak Prodac, Prodac, Prodac ak la nervi? Man Malick bu ma ko déggee nervi.